لكل بكم سرمدا وجل مسير يسا جوف الفرا للورى مثل المعالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen baal wax baax, di leen baal. Bu ngeen gisee fi nu nekk nag, fii ci kër Baye Serigne Diaw Mansour, ak ci toogaay bii nga xam ne ci kanamu Serigne Cheikh Diaw Mansour, di xalifa Baye Serigne Diaw Mansour, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te ànd ak wér. Su ko defee nga xam ne kon toogaay bii ngeen gis, xam ne am na lu dëgmal, muy lu dëgmal, muy màggaluk Muharram, di màggaluk Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon su ko defee mbooloo mi nekk fii ñu war ko ñu war nekk ci waajtaayu màggal gi. Su ko defee kon dañuy jox Serigne Mbacke Seye mi nga xam ne moo jiite fédération bu Touba bi nga xam ne si moo lëkkale 12 dayira yi, ñu jox ko mu woote ni nga xam ne moom la fas yéene woote màggal gi nga xam ne moom la dëgmal, incha Allah.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak ci sa sant, di jiital ci nuyoo bi siyaar bi suñu kilifa gu tedd gi toog suñu ginnaaw, Serigne Cheikh Diaw Mansour, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaye ñu ngi koy ñaanal suñu kilifa yu tedd yi ñoom tamit di ay rakam, suñu borom yàggal leen fi lool te may leen ak wér. Di ko ñaanal bu baax suñu Mouhamadul Moustapha Mouhamed, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ci barke Cheikhul Khadim. Ko gis jotaay bi tedd bi, gis suñu kilifa yi, gis mbooloo mi, nga xam ne am na lu ñu dëgmal lu am solo loo xam si muy màggalu Muharram gi, nga xam ne ndigal bàyyi ko na fa mu baaxoo daa fa bàyyi ko, muy suñu Moustapha Mouhamed, wàcc Serigne Cheikh Diaw Mansour, wàcc si waa kër Baye Serigne Diaw Mansour gépp, muy màggalu Muharram nga xam ne fas nañ ko yéene defee incha allahu taala nan ko baaxoo daa ko defee. Kon it ñu ngi ciy soññu ñëpp, mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen ciy soññu, di ci woo, bàyyiwuñu kenn nag. Képp koo xam si daal yaa ngi wuyoo Diaw Mansour, ñu ngi la ci woo, di ci woo mbokk, di ci woo xarit, di ci woo àndandoo, di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Fas nañ ko yéene dundal ci bu ñu xëyee fanaane ko, yendoo ko, fanaane ko. Kon loolu di lu am solo loo xam si ñi ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di sant ñëpp nag, di leen gërëm. Waaye fas nañ ko yéene defee incha allahu taala comme nan ko baaxoo daa ko defee ci mbooleem bànqaas yi nga xam si ñoo ànd ak waa bureau bi, nan ko daa defee, fas nañ ko yéene defee noonu. Lettre yi ñu comme nan ko defee woon daaw, loolu képp koo xam si dégg nga suñu kàddu te mu ak ci yow, nga xam ne ndigal lañ ci am ci sëñ bi, nga xam ne loolu mooy sa woote ci màggal gi. Kon fas nañ ko yéene defee waat nan ko defee woon daaw. Lépp luñ ci defoon daaw daal dañ ko fas yéene yokk, waaye fas ñu ci yéene wàññi dara incha allahu taala. Kon ñi ngi ci woo mbokk, di ci woo xarit, bàyyiwuñu kenn, di jéggulu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Di leen woo si bis bi nga xam si ni moom lañ jublu, muy màggal Muharram. Mboolem organisateur yi nekk ci biir waa Kër Baye Serigne Diaw Mansour ñëpp, rawatina ñi féete biir Touba ak mboolem ñi ko seqal ci génn ci dëkk bi, kenn ku ne ñu ngi lay woo si liggéey bi nga xam si ni moom ñu jublu, muy wàllu organisateur yi si màggal Muharram bi ñu jublu. Képp bépp président boo xam si foo mën di nekk sa bokk si organisateur yi, rawatina yi nekk Dóor Rahman Diaw, Bousane Diaw, Mox Mox ak mboolem dëkk yi fasantiku yëpp rek, ñu ngi leen di woo si bis bi nga xam si ni moom lañ fas yéene jublu. Su képp koo xam si boo ñëwee ñu fas ko yéene ànd ak yow ci liggéey bi si comme nañ ko daaw defee rek, incha allah rabbi. Kon ñuy woo ñëpp si ndigalu Serigne Cheikh Diaw Mansour si bis bi ñu jublu. Kon ndigal laa ngi noonu, bisimilah.
Bisimilah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba Khadim Rasoul, di sant suñu yaakaar tey ëllëg Serigne Cheikh Diaw Mansour, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Kon bu ngeen gisee jotaay bu tedd bu sell bi, ngeen xam ne rek li ko waral mooy màggal Muharram, comme ni ko ñu baax ñi jiitu wootee rek ci màggal gi, ci ndigal Serigne Mouhamadou Moustapha, ci kilifteef Serigne Cheikh Diaw Mansour. Kon ñu ngi ci woo bépp jullit, ngay mbokk, ngay xarit, ngay dëkkandoo, ñu ngi lay woo ci bis bi. Li ñuy soññee nag mooy ku ne xam na ne bisu màggal gi, li nga xam ne mooy màggal dara jiitu ci alxuraan, jàng alxuraan, jàng xasida, bernde. Kon ñu ànd ak yar te ànd ak i teggin gannaaw bu ñu wooyee nit ñi bañ wuy si, ngir kat fu ñuy defaroo ku fa yàqoo dana yéeme lool. Kon bu ñëwee fii ñu raxas suñuy xol ba mu set wecc, tàppe ko, sellal suñuy jëmm, toog toroxlu, jàng alxuraan sellal ko, jàng xasida sellal ko, bernde. Bu ko defee ñu ñaan ci li ñu bëgg, Yàlla suñu borom defal nu ko. Kon ñu ngi ci woo bépp julit, di ci woo bépp taalibe, te xam ne bis bi bisu ngëneel la. Serigne Touba jagleel ñu ko, ndax buñu nee màggalu Daaru Xudoos loolu ak jagle la, ndax képp ku yaakaar Serigne Touba rek bis bi sa bis la. Waaye nag Serigne Touba moo ñu ko jagleel ba tax ñu ne màggalu Daaru Xudoos, rawatina képp koo xam ne dangaa yaakaar Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma, jëmm ji it nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg, dara ñoru ko lu bis bi.
Waxtu wu nekk mi ngi ñuy soññ nu ngeen def ba mu gën a jag na ngeen ko def. Tey ci bëccëg ñoo bokk yendu fii, fan yii yëpp mi ngi ñuy soññ. Nee na ma sax bu màggal gi desee 4 fan na ngeen ñëw commencé baas bi. Kon kooku mi ngi koy soññee. Kon xale yi buñ dajee nañ ànd ak yar te xam ne ci suñuy kanami kilifa lañ nekk. Kenn ku ci nekk ka la jiitu nga topp ci moom, lam la digal nga def ko. Ku yorul benn poste nga ñëw toog ci baas bi durus xasida wala nga jàng alxuraan wala nga def listixfaar. Su ko defee ñu màggal ko ci sunna, màggal ko ci yar, màggal ko ci teggin. Su ko defee lu ñu ci sàkku rek suñu borom danañu ko defal. Kon ñu ngi woo ñëpp di tuub tey jégalu, di ñaan Yàlla ñu egg ci ak jàmm bi jaay alayhi salaatu wasalaam te dajee ci ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi allasi li yasara bi hurmatil xadimi ma taasara yassara lil matluba wal murada bila anain wal muna li xaada. Asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Diaw Mansour ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp. Di dellu si rek di leen fàttali bis bi nga xam ne Cheikh Mahmoudul Moustapha radiyallahu anhu moo ci woote woon ngir bis bi ñu di ci fàttaliku sunu borom subhanahu tabaraka wa taala, di ci fàttaliku tam Cheikhul Khadim. Te xam ne bis bi nga xam ne mooy 20 fan ci weeru Muharram mooy bis bi nga xam ne moo gënal Serigne Touba, ndax moom la doon bind doon ko ñaan. Moo waxoon boromam ne ko: "Allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqaak." Yow sunu borom, defal bis bi gën ci samay bis muy bis bi may daje ak yow. Bis bii nag ci la daje woon ak boromam. Loolu yi mu ko doon ñaane nag, noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam tim doon ñaane. Ci bisu keroog bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu ñëw na ba indi ko fii, ba mu ko wootee la mu wax mooy: "Ku ñëw wàcc nga maa des, ku ñëwut wàccoo na ma ak yow." Loolu Baye Sëñ Diaw Mansour nettali nañu ko fii. Nee na boobu Serigne Bassirou ma nga ca dëkk bu ñuy wax Pakacaar. Foofa nga xam ne dañoo daal di taal oto, daal di dem Pakacaar jëli Serigne Bassirou indi ko ngir mu fekk bis bi. Kon nag bis boobu bu delsee ñu di ko dellusiwaat ci di ci fàttalikuwaat Cheikhul Khadim alayhi akbaru ridwanullahi baaxil Khadim, kenn ku nekk war na cee jóg, war na cee taxaw. Waaye nag ñun ñi nga xam ne ñooy ahlu Mansour, ñun ñoo ci war a rawati, ndax jàmbaar ja Baye Sëñ Diaw Mansour daana ko taxawal, tey yitte woo woon na ko, tey defoon na ko, defoon na ci yitteem ak fulaam ak faydaam. Kon nag su dikkee ñun ñëpp ñoo war a jóg, kenn ku ci nekk mu dikk ñu taxawe ko na nga xam ne noonu la ko doon màggale, te màggale wu ko woon kat ci lu dul rek taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Kon bu bis ba dikkee nañ ko màggal ci sunna, bu ko defee ñu mën caa am la nga xam ne fa la ñuy womat jëmee, te mooy àjjana. Yàlla na ko suñu borom defal. Kon kenn ku ci nekk ñi ngi lay woo ak foo mën a nekk, loo mën a nekk rek na nga ko jàpp te bàyyi ko te ñëw bu fekkee mën nga ko. Soo ni ko Cheikh Mouhamadou Sa waxoon, boo yoree ñaari mbubb sax jar na jaay meen ma paase ko te ñëw. Su fekkee fi nga nekk sori na te mënoo lool tamit, jar na bu bis bi dikkee nga jublu fi Touba nekk. Boo jubloo ba dox ba am yéene dikk Touba, door a wàññeeku waat dellu sa kër. Kon ginnaaw loolu la jar na ñun ñëpp kenn ku ci nekk war naa jóg ngir màggal Cheikhul Khadim alayhi akbaru ridwanullahi baaxil Khadim. Loolu nag ñi ngi ci woo ñëpp te ci di ci sant ñëpp ci ndigalal Serigne Cheikh Diaw Mansour ak mboolem ñi nga xamante nii ne rek ñooy ahlu Mansour gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci ndigalal Serigne Cheikh Diaw Mansour. Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Di leen fàttali bis bu tedd bi nga xam ne bi bis Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di màggalug Daaru Xuddoos. Di ko fàttali mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi fu ñu mën a nekk ci Sénégal ak bitim réew, bàyyiwul kenn. Di ko fàttali mboolem jëwriñu daayira yi ci njiital jëwriñ fédération internationale Serigne Mame Gor Diaw ak Serigne Mansour Diaw, ñoom ak ñañ ko seqal ci Italie, waa Espagne, waa Amérique, waa France. Di ko fàttali mboolem waa Sénégal ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi, mboolem jëwriñu daayira yi yëpp fu ñu mën a nekk, mboolem fu waay mën a nekk rek, Serigne bi nee na mi ngi lay fàttali bis bi te di la ci woo. Di ñaan sunu borom mu yóbbuñ ci jàmm. Sëriñ bi nag nee na xamut yitte, xamut yitte ju tee kenn teew ci bis bi, ndax li ci sëriñ bi doole moom képp ku fi teew suñu borom dana la ko defal. Kon nee na mi ngi woo ahlu Cheikh Mansour Diaw yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
لكل بكن سرمدا وجل مسير يسار جوف الفرا للورى.